Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan, nga xamante ni tey Serigne Modou Niang moom moo na woo fii tey, nga xamante ni kan lay sargal? Président Abdoulaye Wade. Waaye ñaari xale yi koy bëre, laay laaxee la laa, ñoom ñaar dañuy xeex. Ndeysaan, Ousmane Gandigal, Ousmane Gandigal, laay laaxee la laa kadafi. Ousmane Gandigal daan na Abdou Gueye. Ousmane Gandigal daan na Abdou Gueye. Oh ndeysaan, Ousmane Gandigal moom moo daan Abdou Gueye. Et Ous, et Ous, et Ousmane, et li yomb na de, ah li dafa yomb. Nu mu demee nii ah?
Dama ko man.
Da nga ko mën.
Dama ko man, combat bi une semaine laa ko jël.
Mais daa gaaw.
Waaw, sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaar waajur.
Waaw.
Di gërëm Cheikh Issa Sall borom Mbour.
Ndeysaan.
Maire Mbour, lii lépp moom la.
Ndeysaan.
Moo ñu dalal.
Waaw.
Tatagal ñu.
Mais ñëwal ci jàppante bi, yéen ñaar da ngeen a jàppante rek mu jeex.
Waaw, dama ko dàq bëre.
Waaw ah.
Dama ko dàq bëre.
Waaw.
Ba pare bu ko doole.
Ah.
Combat bi une semaine laa ko jël.
Nga ni combat bi une semaine nga ko jël.
Barke Cheikh Tidiane, billahi.
Ah.
Combat bu yàqu woon la, ñu jox ko ko mu jël ko.
Une semaine laa ko jël.
C'est
Kii du moroomu ñi muy bëral jamono ji, yéen xam ngeen loolu.
Ousmane, combat bi dafa gaaw.
Parce que du seen morom.
Nga def li ngay def jóge.